Nii may wax ak yow ni mosu koo gis mu taxaw Assemblée nationale di waxal Touba. Ñi ngi wut ay machine ñaw ak di nax jigéen ñeeg ku bëgg a xool député bu defal dara département de Mbacké, xoolal jëmm ji toog. Ba sëñ Mountakha waxee ci mbënd mi def ci lam ciy def, mooy numéro 2 bu yëkkati 5 million def ko ci. Kon bu ñu bàyyi ba yëfi ñëw, sëñ Cheikh Thioro am na fu mu demoon barki démb côté Touba Fall, dañ ne ko am nañ fi lakk gu métti, mais moom sëñ Abdou mi lañ gis. Kon moom li muy jëlee ci mbir mi, mi ngi koy delloo ci mbir mi. Benn bi mooy Assemblée nationale, lan la ñuy wax député Touba bi, te bu ñu waxee ba falaat leen loola, yaakaar naa di ngeen koo gën a gis, ndax ku mel ni sëñ Cheikh Thioro mii ak yeneen député yëpp, bu leen seen bopp taxoon a jóg wala la alali àdduna, duñ toog fii ci taabal ji wax, ndax kenn ku ci nekk ñi ngi la toppee loo xam ne man na nga ci dund 200 at te jeex nga lànk ngir département bi. Loolu il faut nit ñi di ko xam, dafa baax, dafa am solo. Kon na ñëpp xam ne dinañ defaat ay yeneen vidéo won leen bulletin bi nga xam ne moom ngeen war a woote, muy bulletin Ablaye Wade bi am buubu mboq yi. Loolu mooy perfusion. Perfusion nag, ceeb dina ci nekk, diw dina ci nekk, ndox dina ci nekk, fruit dina ci nekk. Boo déggee ma wax la loolu, gub bi Sonko da cee nekk, sëñ Abdou mi ne ci, sëñ Cheikh Thioro ne ci, Aïda Mbodj ne ci, Khalifa Sall ne ci, sëñ Moustapha Sy ne ci. Lépp daal li baax te am valeur mi ci guubu mboq woowu. Kon daal li ñuy bëgg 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 Ousmane Sonko, képp ku wooteel bulletin Yewwi bi fii ci département bi, ku wooteel bulletin Yewwi gis ci Ousmane Sonko ba woote ko, da nga xam ne Macky Sall nga wooteel. Loolu moom na leer ci département bi, parce que boo wootee nguuru Ablaye Wade bi, wooteel nga Ousmane Sonko, wooteel nga Ablaye Wade ba pare falaat leen ñi toog. Te loolu rek moo mën a tax, parce que ñun dañu teel a xam ne Macky Sall amul xam-xam, baaxul, te Serigne Touba ne ko ci xolam, ndax ku Serigne Touba ne ci sa xol mooy li nekk ci seen xol. Bu kenn laaj secret bi, amul secret. Tey jii war nañu rus taxaw naan diwoo mu jur Serigne Touba jur ko. Waaw, loolu dëgg la, doomi diw ak diw àndal la, ku la gën a ragal Yàlla moo la gën. Serigne Touba newul kenn gën kenn ku dul la gën a ragal Yàlla, loolu nañ ko xam. Mais tey bu dee diw la jur, Serigne Touba jur ko, nga dëkk ci dëkk bi, jàng fi, tekkee fi, màgge fi, ñu def la ci bis Ousmane Sonko jógee Casamance, amul nijaay ci dëkk bi, ñëw gañe la, lan moo tax? Dëgg lañu woon, dëgg dëgg yi mag ñi woon. Nañu bàyyi taafantoo naan diwee sama maam, doxal ca la sa maam daan dox. Soo ko doxee di nga seetlu Macky Sall ak deret ni nii mooy moo si ko séddoo yow. Képp ku ànd ak Macky Sall, yaa ko yéen yem. Beneen bi nag, maanaam lu Sëñ Tuubaa bëgg, foog naa ne murid yi ñoo ci war taxaw. Te ku ne xam ne ne Sëñ Mountakha bind na pétition ne ko loi góor jigéen yii nañ ko criminaliser. Mais biñ ko joxee loi pour affaire vol de bétail, pour sàcc nag ya xar yi, da koo criminaliser mu gën a gaawee. Lan moo tax ma def ko? Du ma stigmatiser di wax affaire xeet, waaye électorat am ca côté boobu la nekk. Looloo tax immédiatement da ko def. Te ay nag mooy lan? Ku mën a taxaw ay nag kay mën a taxaw ba ak mënu tukki. Te ngóor jigéen bis bu sampoo ci dëkk bi, Yàlla dëpp suuf si, ñun ñëpp ñu faatu te dem soxla. Boo ko sëñ Mountakha bindalee pétition, daa taxaw lan ci seen ngóor jigéen ñi 15 jours ci ginnaaw ñëwoon fi ànd ak moom, ñu kole woo, mu kole ko, xëcc ko ci kawam, jege ko lool, ñu am lu mu déete boo ko jiite góor jigéen ñi am jëkkër ju góor. Barke Borom Tuubaa, du ma feneen kenn. Loolu ñëpp teg nañ seen bët. Ba pare ñun li sëñ Mountakha bëgg defu ko, mais nañ ko defal sëñ Mountakha, yomb na. Mais ñii bu demee Assemblée nationale, sëñ Mountakha am li bëgg na ko musal nu boole ci aar nu te gaaw teggil nu Macky ci réew mi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf.